Lu ne na nga jël rek, bul ne lu tax, bul ne nan la demee, bul ne fan lay mujj, waaye na nga jëfandikoo loolu, ndax xel baaxut, xel day dolloo gannaaw doomu aadama. Jullit ñi séddale ko ñaari xaaj foofu. Am ñoo xam ne xel rek la ñu topp, loo leen wax ci diine te mënoo koo layal ci xel duñ la topp. Am ñoo xam ne dañoo teg fële xel, loo leen wax boo leen ci laajee mbirum xel ñu ne la yow da ngaa weddi, wari su ko seet. Ñooñu côté boobu nag dal di wéy, dal di commencé fental nit ñi nag ay jaamu Yàlla, fental leen ay julli yi ñuy julli, fental leen ay werd, fental leen ay wéet yi ñuy wéet, fental leen ay xiif yi ñuy xiif, fental leen noppi yi ñuy noppi, fental leen ay liggéey yu bari yu ñuy def yoo xam ne nee na liñ ci jublu mooy yare ko seen bakkan bañ mën a am al ihsan, taskiyatu nufus lañ ci bëggoon. Ndax l'islam ñetti xaaj yooyu mu composé wu, muy al islam, al iman wal islam wal ihsan, muy nga am ngëm gu mat sëkk, jébbal sa bopp Yàlla ci di def ay ndigalam, di bàyyi ay santaaneem. Résultat ba war a ñëw doon al ihsan, muy say jikko rafet, sa lépp mat. Ñoom nag ñu ne dañoo bëgg teel a am résultat bi te duñ ko Jaara ji fa nga xam ne mooy cosaan la. Jërul nit ñi ñu koy jàngal lan mooy ngëm, jërul ñu koy jàngal lan mooy nu ñuy jaamoo Yàlla, waaye nañ ko tàggat ci ay jikko yu rafet, tarbiya ko rek, mu jekki-jekki mat benn yoon te du jar muy jaari fële. Daal koy fental nag loo xam ne dadul mën a dem, ndax ña ko jiitu woon fentoon ko, ñoom la ñu Yàlla nettali ci Alxuraan ne rahbaaniya la. Loolu diina loo ci teg te la Yàlla sant la ko, loolu mooy ak rahbaaniya. Ibtadauha, nee na dañ ko fent, waaye maa katabnaaha alayhim, farataalu ma ko woon ci ñoom. Bañ koy fent nag jubluwuñ ci woon lu mooy illa ibtiqaa ridwanillah. Ña doon fent wirde yaag julli yaag yépp, liñ ci jublu woon mooy bu ko nit ki defee daal di baax, daal di mën a sell, daal di mucc ci ay bànneex, not ba kanam, nekk nit ku baax. Waaye nag fa ma raawha xaqa riayatiha, santaane yooye ak yokk yooye mënuñu koo sàmm na mu ware, ndax diine ji ni ko Yàlla natte ba mu yem ci doomu aadama, leneen loo ci doole rek def dul mën a wéy. Yàlla nag ne fa aatayna allasina amanu minhum ajrahum, waaye wa kasirun minhum fasiqun. Ña nga xam ne nag sàmm nañ ca loola, sàmm santaane Yàlla ba mën ko wéyale, ah, ñooñe day seen yool danañ ko jot. Waaye nag lu ëpp ca ñooñe day, ñi nga xam ne dañ doon dund jiyee joo xam ne dañ ko yokk, nee na la ci ëpp ñëpp ay fasiqoon lañ, ay ñu génn seen topp ak borom lañ. Ndax day mujj dem na ca dem a dem ba ñoo xam ne iman ba dutuñu ko am, ndax iman bi ñu waroon a am ci gëm Yàlla gi, seen kooka la ñuy mujj gëm léegi. Ndax kooka moo ubbi benn bunt boo xam ne ku ko ubbi nit ñi danañ la gëm, te mooy baabu tashri'a. Doomu aadama saa bu mayee boppam xaqu tashri'a, sañ a digle loo xam ne moo ko digle ci coobare boppam, sañ a tere loo xam ne moo ko tere ci coobare boppam, ñam koy digal ak a tere dañ koy daal di sellal, def ko Yàlla, dañ koy daal di jaamu fi saasi. Ndaxte jaamu du dara lu may ku lay tëralal ngay def, ku lay tere ngay bàyyi. Loolu la yonent bi waxoon yahudi ne leen ittaxasu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillah, ne leen yéen da ngeen a fab seen borom xam-xam yi ak seen kilifa yi def leen ay Yàlla. Ñu ne ko ah déet, defuñu leen ay Yàlla de. Mu ne ndax duñ leen digal ngeen def? Ñu ne ko ah kay. Mu ne ndax duñ leen tere ci seen coobare ngeen bàyyi? Ñu ne ah kay. Mu ne kooku mooy Yàlla. Ku la digal nga def, mu tere la nga bàyyi rek, yaa ngi koy jaamu, kooku mooy sa Yàlla. Ñooñu biñ ubbee baabu tasriya boobu, mooy sañ a digle ci diine loo xam ne ñoom nee nañ rek dañoo jàpp ne mën naa defar nit, waaye xamuñu fu mu dellu ci Alquran, xamuñu fu mu dellu ci sunna, lu ma ci seen farlu rek lañ ko delloo. Ñañ koy joxe itam daal leen di gëm, jàpp ne kii gannaaw sañ naa digle dara, bootul dafa am cëri Yàlla yi dara, daal koy commencé bokkaale, mujj ko commencé nag jox cëri Yàlla yi nga xam ne nag Yàlla dàqoon na ko ci mboolem yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom la naan am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'sin bihi llah. Ndax nit ñi dañoo am ñeneen ñu ñu bokkaale ak Yàlla, ñu leen di tëralal ci diine loo xam ne Yàlla santaanewu ko. Képp ku la tëralal ci diine loo xam ne Yàlla santaanewu ko rek, kooku léegi shurakaa'u ma Allah la, bokk nag Yàlla mbir mi moom nga booleeg moom. Bi loolu xewee nag, ñu commencé leen a bokkaale ak ñoom ci shirkul uluhiyya, mooy di commencé leen a jox nag cër yi ñu daan jox Yàlla, cër yi ñu daan jox Yàlla ci jaamu Yàlla biir ya ak jaamu Yàlla biti ya yépp, ñu commencé ko jox nit ñooñu ngir rëy gu ñu rëy fi ñoom ak fit wu ñu am ci sañ leen a digal loo xam ne duñ ko delloo ci Alquran ak sunna. Loola nag dal di jur mujj leen def ay Yàlla, mujj leen di leen jaamu. Sirk ba uluhiyya lay doon, ndax sirku rububiyya moom mënuñu leen koo def, ndax xam nañ ne binduñu leen, xam nañ ne binduñu asamaan, xam nañ ne binduñu suuf, xam nañ ne binduñu dara. Waaye nag sirkul uluhiyya lañ leen def, mooy di leen jaamu, jaamu goo xam ne dañ leen ciy bokkaale ak borom bi tabaraka wa taala. Te nag Yàlla dafa bëggoon doomu aadama su jëfandikoo xelam dana gis ne ar rabb wal ilah waruñoo mën a tàqali ko. Ki nga xam ne mooy rabb, mooy moo bind mbir yi, kooku moom lañ war a jaamu. Moom la naan a allahu xayrun amma tusrikun. Na nga leen laaj ne ndax Yàlla moo gën wala lañ koy bokkaale? Ñu ne ko lu Yàlla def? Mu ne am man xalaqa samawati wal arda wa ansala lakum min as-samai ma'an fa anbatna bihi hadaiqa saata bahjatin ma kaana lakum an tunbitu shajaraha a ilahun ma allah. Ki man lii lépp, ndax gis ngeen ko ko man ànd ak moom? Kon bal hum xawmun yaadiluun. Li muy tekki mooy gaay la yoo xam ne dañuy wàcc la dëgg aw yoonam. Am man jaala al arda xaraaran wa jaala xilaalaha anhaaran wa jaala laha rawasiya wa jaala bayna al bahrayni haajisan a ilahun ma allah bal aksaruhum la ya'lamun. Am man yujibu al mutarra Isa daa wa yaksifu suu wa yaj'alukum xulafa al ard a ilahun ma allah xalilan ma tasakkarun. Am man yahdikum fi sulumaati al barri wal bahri wa man yursilu riyaha nusran bayna yaday rahmatihi a ilahun ma allah taala allahu amma yushrikun. Am man yabda'u al xalqa summa yu'iduhu wa man yarzuqukum min as-samai wal ard a ilahun ma allah qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Nit ñi buñ jëfandikoo woon foofu xel, Yàlla néewu leen man ilaah ji nguur gi këfuma ko de, këfuma ko, dama ko moom, damaa def yoo xam ne samp sama ndënd moo xam ne ku ko mën a fël ñeme ma dëkk, nangu naa ñu bokk nguur gi. Yàlla lim na yim def yépp. Waaw, lii la Yàlla def. Yéen nag ñi ngeen di gëm woo wan ban preuve la ñu def ba mën a bokk ak Yàlla nguur gi? Ki nga xam ne moo bind asamaan seeg suuf, mooy wàcce taw bi, ku ne ci géej ak foo mën a nekk, boo jaaxle boo ko woo moo lay wuyu, mboolem luy xeeti xéewal ci àdduna moo leen koy defal. Ndax gis ngeen fi kenn ku leen mën a defal lu mel noonu? Yàlla nee na bu ngeen ko gisee d'accord naa ngeen boole maag moom jaamu. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Nee na amul kenn ku nekk ci asamaaw mbaa nga nekk ci suuf nga xam dara ci kumpa ku dul Yàlla, lu dul la ca Yàlla xamal. Ku xamul luy xew nag kooku mënoo jariñ, mënoo lor. Yàlla kon dafa bëgg doomu aadama su jëfandikoo xelam rek dana war a mën a xam ne kon rabbu wërta mën a tàqalikoo ak ilaah. Waaye nag nit ñi dañ koy jéem a tàqale, ndax même ka gën a dof gën a bokkaale, soo ne ko ku la bind du wax ne kenn nit a ma bind, lu ma Yàlla ma bind lay wax. Kan mooy wàcce taw bi? Yàllaa koy wàcce. Soo ne ko koo war a jaamu nag, mu ne kii lay jaamu, jaarale ko ci moom ndax mu jegeñal ma Yàlla, ndax moom am na ci cëri Yàlla yi dara, ku koo jaamu war na laa mën a jàllale. Kon léegi ndox ga dal day commencé ñëw. Lahum qulubun la yafqahuna biha ja commencé naa dugg si.